Salaamaaleykum yaa booy, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Tudd?
Jàmm, nekkuma ci jàmm ndax lu metti li dal sama doom metti nañu torop ba ci kanamu Yàlla. Waaw, ñu xëy xëy rek ñëw ne rey nañ ko. Loolu lu metti la, metti na ci suñu xol yi. Waaw, metti na ci suñu xol yi. Fa mu jëm nag, Yàlla na ko gënal fi mu jóge ci barke Seydina Mohamed. Metti nañu, metti na waajuram yi, metti papa, metti yaayam. Man maa ngi yaayam ma bokk ndey ak baay. Waaw, mënuma wax ci xale bi dara lu dul lislaame, diine, am na diineem, am na lislaam. Waaw, du tooñ. Waaw, dañ koo tooñ nag, tooñ nañ ko ndax di dawal sa oto, mu ne la nii nga war a jaar, nga ne ko nii ngay jaar, lool rek nga dem ci sa oto génnee paaka jam ko ko. Xam nga ne loolu lu metti la. Mais nag yal na Yàlla saafara lépp rek mu leer naññ ci barke Seydina Mohamed wasalaam. Mënuma wax doy na.
Ay atam si ñaata la tollu?
Baye Ngal war naa am ay 20 ans rek, xale la. Waaw, war naa am 20 ans. Waaw, fii la nekkoon mais Maroc lay jànge, ci vacances yi la fi nekk.
Instant yi lan leen wax ne moo leen jota ko, moo ko jotaleeg waa ji?
Ah, man kay xaw ma li ko jotale, li dul nee nañ daal fii nga war a jaar, moom fii la war a jaar. Ci loolu lañ jote, ci lañ doon waxante ñoom ñaar. Waa, ah, di jàpp nañ ko de lañ dégg, xamuñu nag ma xam. Déedéet, amul soxna, amul soxna, xale la, am na ay mag, am na benn rakk bu góor. Waaw, daal yaayam mi ngi Suisse ñëw.
Déggante ngeen yéen ñaar?
Waa, ñoo ngi déggante kay.
Yan kàddu la wax?
Moom mënul sax wax téléphone, yaayam mënul sax wax ndax xolam bu metti, waaye mënul sax a wax.
Yan qualité moo la gënoon neex ci sa doom ci?
Ah, am na diine, am na lislaam, ah, am na respect ci doomu aadama. Xam nga looloo ma gën a neexoon ci moom. Fu mu ma gis rek, yaay sama yaay, yaay sama yaay lañ may wax. Waaw, maa ngi yaay ma bokk ndey ak baay, mais dafa jël tantaam yëpp jox leen cër, macha Allah.
Moom yaayam yan relation lañu amoon ñoom ñaar?
Yaayam, ah, relation kay yaay ak doom rek, bëgg na ay doomam. Xam nga mi ngi dem di liggéey, di daan dooleem ak ay ndax ay doomam, njabootam, bëgg njabootam. Waaw, loolu laa xam ci moom.
Ana papaam?
Papaam mi ngi fii, mi ngi ci bâche bi.
Moo ko xam ñoo nekk.
Noonu.
Yan kàddu nga koy ñaanal?
Ah, maa ngi koy ñaanal rek, Baye Ngal mii ñu rey, fa mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jóge, yàlla na suuf oyof ci kawam ci barke Seydina Mohamed. Maa ngi koy ñaanal sama doom ji. Waaw, fa mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jóge ci barke Seydina Mohamed wasalaam.
Salaamaaleykum kilifa gi, nuyu naa la.
Waaw, soxna si, fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Oui, maa ngi am jàmm.
Noo tudd?
Serigne Issa Cissé.
Issa, lan nga si Baye Ngalgou Ndiaye?
Baye Ngalla ami d'enfance am la, ñoo màggandoo, waaw.
Témoignage nga ñu mën a jox ci moom?
Ah, nit ku baax, nit ku fonk diineem, respecté ku ko mag ak ku mu mag yëpp. Billaay, kenn xamu ko lu si dara si ay affaire problème, ay coow ak yooyu, kenn xamee ko si jàmm ak salaam rek, billaay.
Naka lañ leen wax ne noonu la histoire bi demee ak ki ko rey?
Ah, d'après li ñu wax, loolu lañ mën a wax quoi, parce que fekkewuñu, mais li ñu wax nee nañ affaire de priorité la. Dañoo tese ñoom ñaar nii, léegi kii dem, ku nekk yor oto, kii ne man maa am priorité, maa war a jàll, kenn ne ko man maa war a jàll. Loolu daal lañ jote, ñu jotee dóorante. D'après li ñu dégg léegi, ñu ne Ngalgou moo ko dominé, waa ji mer dem ba si otoom, jël paaka ñëw jam ko ñetti jam, jamu ko benn, su ko jamoon benn ñu ne tayu ko peut-être, mais mu dem ko ñett. Waaw, loolu d'après loolu daal noonu la fa demee. Après mu daw dem yoonam. Waaw, dafa daw, bu mu jamee pare dafa daw, mais police nee na teg na ko loxo daal, gendarmerie waaw nee na teg na ko loxo. Waaw, si liñ ñu wax nee na teg nañ ko loxo.
Moom lu mu wax wala waxul dara?
Si liñ dégg tamit nee na moom légitime défense la, liñ dégg moom loolu la wax. Waaw, si liñ dégg loolu daal la.
D'accord, comme Baye Ngalgou sa ami d'enfance la, yan qualité moo la gënoon neex ci moom?
Li ma gën a neex si moom kañ bëri na moom, billaay. Li ma gën a neex si moom bëri na, mooy nit boo xamante ne foo ko gis mu ngi ree, toog di mbalagante. Ba si safar gi la mujj, safar gu màggal gi, si dimanche bi passé, safar bi nee après màggal boobu moo mujj. Si la doon wax pour ñu def retrouvaille quoi, ñu def benn retrouvaille, parce que koñ bi ñu màggee moom dafa tuxu après ñëw Ouest Foire, moom Yoff la màggee fenn Apexi. Léegi mu dem si la tuxoo Ouest Foire nag, mu tuxoo Ouest Foire. Après dañuy toog des fois lu ay jour duñ gisante. Léegi mu bëggoon nag ñu def retrouvaille pour ñëpp, booy koñ bi yëpp gisante benn jour. Te gisante boobu démb ñëpp presque si dëj bi la woon, ñëpp ñëwoon nañ teew si gisante bi. Bilaay, ñëpp ñëpp ñu mu bëggoon ñëpp ñu gisante leen si dëjëm, waaw.
Naka nga yëgee décès bi?
Ah, métti lu ko rek, métti lu ko. Ni ma ko yëgee mooy damaa doon tëdd, may tëdd, dama defoon sama téléphone silencieux nag, ma yeew gis appel yu bëri sax, yu bëri. Après ma tiit, ma ne waa la moo war a xew. Après si laa woowee sama benn xarit tamit, ñoom ñoo màggandoo quoi, moo yëgal ma affaire bi. Mu metti lu ko trop saa si kañ ma ñëw fii kañ, parce que gëwuma ko woon. Ma ne non, loolu mënul nekk, Baye Ngalla mënugul demee noonu. Billaay, noonu laa ko yëgee.
Lan ngeen di xaar tey ci yoon?
Ah, xanaa ñu bàyyi yoon def liggéeyam, mu def liggéeyam, te mu xam ne kii assassin la, reykatu nit la, reykatu nit la de. Kii du ku baax, kii jarul sax bàyyi fenn muy taxawaalu. Ku jam nit ñetti jam nga ko assassin nga, reykatu nit nga, billaay. Waaw, ñu lay jaajëfal tey, merci beaucoup.
Salaamaaleykum kilifa gi, nuyu naa la.
Maaleykum salaam soxna si, na nga def?
Yaa ngi si jàmm, yaa ngi si jàmm.
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax.
Noo tudd?
Maa ngi tudd Fallou Ndiaye.
Fallou, lan nga ci Baye Ngalgou? Lan nga ci Baye Ngalgou?
Ngalgou sama frère la, sama xarit la, sama doomu ndey. Xam nga Wolof Ndiaye ne ànd ànd bu yàgg mbokk la. Depuis 10 ans ba léegi ñooy ànd, te ba ñu àndee ba léegi dara musul ñaaw, te macha Allah nit ku baax la vraiment. Loolu la Ngalgou moom, mënu maa ne sax sama xarit la, mun naa ne sama frère de sang la. Ñooy defandoo lépp, ñooy àndandoo lépp. Sama téléphone bu ma lay woon vidéo yi ànd yëpp bu dul jeex. Preuve ànd que màggal Sëñ Fallu bii di jàll sama kër la ko defee. Ma koy tooñ sax naan ko yaa ngi ci liggéey bi de, yaa ngi ci lekk bi de. Mu ne waaw waaw Fallou. Te moom xoolal booy wax ak moom, xam nga am ñoo xam ne Yàlla daf leen bee ñoo xam ne dañoo bëri dugg génn génn. Moom xamewu ma ko maanaam dugg dugg génn génn. La laa ko xamee mooy nit ku am kersa, nit ku baax, nit ku yaru, bàkki Sëñ Bàmba. Wallaahi Yàlla rek moo tax may wax, mais Ngalgou moom zéro faute. Man moom tiituma ci moom, parce que fi mu nekk ne àjjana fi dase wala nekk bàkki alxuraani karim. Parce que nit am na nu muy mel noo xam ne bu ko melee rek bu demee bu kenn tiit, dañ koy dellu di ko ñaan rek Yàlla lafal ko cat. Macha Allah, affaire yi àgg na fu ne, ñëpp dégg nañ ko. Maa ngi jote appel fu ne, day mel ne sax man ki ma bokkoon ndey ak baay moo décédé. Nit ñaa ngi may jaale, di ma woo, di ma envoyé message naa ma massa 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 di dinaa ma sowu, parce que sama frère la, yàgg nañu ànd, yàgg nañu fréquenté quoi, vraiment.
Naka nga yëgee xibaar bi ak bi nga ko yëgee, lan moo nekk sa réaction?
Man premièrement bu ma ko yëgee gawuma ko, dama ne c'est impossible. Koo xam ne da nga ko romb bëkk bëkk Demba Ndiaye, ngeen romb toog waxtaan lu yàgg benn une heure de temps, léegi nga xëy ñu ne la saay dafa décédé, dañ koo rey. Mu gëwuma ko woon quoi, man mënul nekk. Bañ ko damaa wàcc ci oto bi rek daw. Am na sama ñaari frère yoo xam ne ñoo fi nekkoon, fekkee nañ affaire yi ñoo dem, mais damaa dem ci place am direct di ko seet, ñu ma ñëwul. Sama xel ma commencé ñaaw tuuti, ma xam ne lii du affaire caaxaan. Léegi ma dégg kenn ku ne Ngalgou dañ koo rey, ma ne est-ce que loolu mën a nekk? Ngalgou moom koo xam ne du xeex, du histoire, bëriwul dugg dugg, bëriwul génn génn, loo ko xamee mooy kaf ak ree ak jàmm ak salaam. Kooku buñ ko reyee kon kooku moom est-ce que loolu mën a nekk? Léegi après ci laa toppee les informations di laaj, après ma doog a confirmer, xam ne sama xarit, sama doomu ndey dem na, nit ko baax dem na. Vraiment affaire yi métti na lool, métti na lool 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 sax, bàkki Sëñ Tuubaa. Ah, dañ koy ñaanal Yàlla rek, parce que kenn ku nekk boo toogee nga xool xam ne ni mu demee métti na. Tamit bu fekkee ne sax ki ko rey, bu fekkoon ne sax accident la sax amul problème, mais ki ko rey dafa jël intention pour rey ko. Intention rey ko mooy nit ki ngeen xeex ba pare, yéen xeex ngeen, affaire góor la, d'accord nañ, mais pourquoi yow nan ngay yore sa oto di jël am? Premièrement moom def na benn délit, mooy jël sa oto def ci am arme. Deuxièmement yu nga ibbi sa oto, jël sa arme fekk ko ci biir otom, jël paaka jam ko trois fois. Kooku dafa jël intention pour éliminer ko carrément. Te nag man leen rek laay ñaan mooy encore une fois na justice daf liggéeyam. Man li mu gën a jaaxal, booy bi kenn amul photo, kenn xamul nu mu mel. Man ba tey ba léegi maa ngi laajte booy bi kan la, mais xaw ma fan nu mu mel, xaw ma fu mu dëkk, amuñu photom, amuñu dara. Ki ko roy, ki ko rey xamuñu mooy kan ci boppam.
Man leen rek laay ñaan ñun ñu wax ñu boobi fa la nekk ak kañ lañ koy jugé. Ñun bëgguñu ñu teg ko foofu di xaar ay temps, benn temps jugé ko non.
Tamit tey bu ñu leen ko waxee, yéen tamit du ngeen dem doxalee xam noo xamante ne yéen waru leen ko doxalee. Xëy na loolu moo tax ñu leen koy nëbb.
Ñun am nañ ay kilifa, ñun mënuñoo def dara sans suñ kilifa yi. Suñ kilifa yi la ñuy jiital, maanaam ñu def li war, ñu doog see topp. Justice nag moo xam luy liggéey ak luy yoon mu def ko. Ñun mënuñoo nekk justice, mais bu fekkee ñun kese kese kese, booy bi dañ koy rey, parce que liñ def dafa metti. Kim rey du benn nit, dafa rey mbooloo ba da rey, parce que foo dem am na foo xam ne manqué na fa, manqué na fépp, fépp la manqué. Koo xam ne foo dem boo ne diw rek ñu ne ah, kooku nit ku baax la, kon kooku bu demee manqué na fépp ci àdduna. Ñun nag duñ ñëw rek ne dañuy attaqué, dañuy xeex, dañuy xuloo, dañuy non non non, dañuy bàyyi juste def liggéeyam, te juste liggéeyam ni ñu koy defee na ko def rapidement. Ay jëlu affaire yu jëru sax muy def benn jël temps yër muy def 2 semaines, une semaine maximum. Seen enquête def nañ ko, def nañ lépp lu war, léegi nañ ñëw ñu juger, parce que ñun nag duñ bàyyi mu sedd de, parce que duñ bàyyi quelque temps pour xam ne affaire yi def nañ ko wala defuñu. Ñun dañoo bëgg a teg une semaine, bu ñu déggul dara dinañ dem laaj enquête boobu fa la nekk, ci yan loxo la nekk, ak kañ lañ koy juger, ak ñaata peine lañ koy teg, parce que lii dafa yomb. D'après que li ma dégg ci booy bi instant yi dañoo wax ne ñoom ñaar dañ doon histoire, parce que kee bu ko attaqué, man fekkuma affaire yi, mais man ku ma laaj, man li ma xam ci Ngalu, kee moo tooñ, parce que Ngalu du xeex, du histoire. Ku du xeex histoire noonu, boo fekkewul histoire bi sax di nga xam ne kële moo tooñ, kële moo tooñ, moo ko attaqué, fekk otom jam ko ba def ko li mu koy def. Mais nag Yàlla baax na, xëy na Yàlla moo ko tudde woon nii, mu ne ko yow de fi nga yem, yow booy génn àdduna ni nii lay demee ak fii ngay jaar, noonu la fa demee quoi.
Yan qualité moo la gënoon neex ci moom?
Vraiment nit ku baax la tamit, nit kuy am yite ba ci nit ñi. Maa ngi fàttali ko bëkk Demba Ndiaye ba sama xarit di bañ àndee di ñibbi, wallahi azim laax de, kenn ku nekk fi nga dëkk seen kër sore na, moo taal otom, kenn ku nekk mu jël la déposé la ba sa kër. Gars yi wax mu ne noonu garaawul, tant que ñëpp ñibbiwuñu du ma leen bàyyi. Kooku noonu loo ko mën a fay ci àdduna? Baax rek, baax rek la def. Moo tax gis nga boo gisee mbooloo mi nga xam ne baax rek a baax rek a baax. Boo demee bañ ko dem enterré, du fii de, fi ñu ko denc sori na Dakar lool lool lool, mais ñëpp a dem. Dem ci guddi, ay timis lañ ko denc. Lu mu guddi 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 gi, mbooloo bi macha Allah bëri nañ loolu, ñëpp a taal seen oto, ñëpp a dem pour assister, ñaanal ko Yàlla xaaral ko àjjana, ñu jëbal ko boromam. Te gëm naa ne man sama xel mën a dal ci moom vraiment, parce que nit ku baax la. Yàlla la lay fay xol ak yéene. Nit ki sax mën a mu nga nekk ci àdduna di jagar yi def lu bon, mais sa xol bu rafetee rek, boo demee kenn du la laaj dara, dañ la jël ak jëbal la àjjana. Te moom musuma gis moom ci qualité yu yoo xam ne baaxul, qualité yu baax rek laa gis moom. Baax na, yaru na, te macha Allah, mention très bien vraiment. Waaw, maa ngi encore une fois di ñaan aussi juste na def seen liggéey. Liggéey bi mooy lan? Nañ jugé kii rey Ngalu, nekk ko ñaata peine lañ koy dégg, te affaire bi buñ ko dëb dëbal ay jugé nañ ko, tëj nañ ko, nangam sangam, parce que booy bi bu fekkee ne d'après que li ma dégg ne ay Amérique la nekk, mën nañ ko jëm a lijjanti ay kayitam yëpp ko Amérique, mu dem mu ñibbi. Loolu du fi nekk. Te wallaahi bis bu demee Amérique, justice na jël ay responsabilité. Ñun bu fekkee sax dañ koo tëj camp pénal, ñun dañeen dem visiter xool boo xam booy bi tëj na ko. Man dinaa fexe fexe ba ñaan permis pour xool booy bi tëj wala tëj ñu ko. Jeer nañu chaque un an ñuy visiter boo xam booy baa ngi foo la nekk fa, jaral nañu ko, parce que buñ ko bàyyi noonu affaire yi sedd lay def, parce que dafa yomb. Koo xam ne am na avenir, nekk si life bi di dund dundam, amul kenn coow, nu ñu ko xamee baax ak yaru ak taalibe lañ ko xamee. Benn sàmm booy jógee fee ne ko doo ci dal tey, yow tey laa lay pare. Te kii intention, gis nga nit ki am loo xam ne sax jarul sax enquête, juste buy xool na xool intention bu boobu jël. Nit ki ñu ñaar buñ dem xeex, buñ demee police nu ñuy xool façon dóor bi mu la dóor. Bu ñu xoolee moom dafa laa bett ginnaaw dóor la wala daal bett ginnaaw, di nga xam ne kii moo tooñ wala tooñul. Ñun xam ne nañ kay moo tooñ, ki jël dem ko trois fois, kooku dafa jël intention pour rek pour wàcce ko. Mais nag Yàlla baax na, damay dol di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana te yéexee ñu ko, te njaboot gi nañ am xolu muñ balaa ñoo xam ne Ngalu manqué na fi trop trop trop. Affaire dem une semaine la affaire yi doog a métti, vraiment métti na lool. Maa leen gërëm di leen sant vraiment. Yéen tamit yéen def seen liggéey, seen liggéey rafet na lool. Yéen ñëw di xool information yi di ko wan nii nit ñi mën koy xam. Lii rek moo am solo, lii mooy média. Média day jël luy information dëgg mu teg ko, mais duñ jël loo xam dañ koy dëb dëbal ñu jël ko bàyyi lee. Vraiment sant naa leen, gërëm naa leen, macha Allah.
Salaamaaleykum, nuyu naa la sëñ bi.
Waaw, maa ngi lay fay, yaa ngi si.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Noo tudd?
Man kii Moustapha laa tudd.
Lan nga si Baye Ngalgou?
Papaam ak sama papa. Maa ngi ñoom ñaar Ñoo bokk, waaw.
Yan témoignage nga ñu mën a jox ci moom?
Ah, man Baye Ngalla moom, xam naa daanaka man moom lu may wax ci moom du bëri, ndax affaire jour ba muy am, jour boobu man maa ngi woon fii, ay 18 heures laa fi ñëw, laa toog ay ba ay 22 heures gisuma ko. Si laa la laaj, ñu ne Baye Ngalla dafa jàngi. Léegi si laa yegg sama kër ay 23 heures et quelque. Si laa toog ba si yàgg, sama papa ne ma: "Ani Baye Ngalla?" Ma ne ko Baye Ngalla ba ma demee man fekk ma ko fa, xale yi rek laa fekk. Si laa toog tuuti rek ñu woo ma ne ma Baye Ngalla dañ ko jam. Ma ne loolu mënul nekk. Si laa daw ñëw dem fekk ñu daal ko yóbbu. Mais fu ñu ko jamee, xam naa ñàkk na deret bu bëri moom. Am fekk naa deret bu bëri torop torop torop. Waaw, métti na torop sax ba fu métti yam. Waaw, léegi après, waaw, après ba mu amee bañ demee foofu, si laa ñëw ànd ak grand yi, ñu daa dem si kër papa boobi. Léegi bu ñu demee ne paa bi: "Ani booy bi?"
Booy ban, ki ko jam?
Waaw, papa booy bi ko jam. Ñu ne ko: "Ani booy bi?" Mu ne booy bi daa dem kër maamam. Ñëw nga léegi ñëwuñ, daa dem daal di koy jëli. Paa bi dugg si kër gi lu yàgg génnul.
Te woon ngeen paa bi ne daf ko dafa jam nit?
Waaw, après doon nañ ko wax paa bi, paa bi naan waaw metti na yooyu noonu. Ñu toog lu yàgg, paa bi génnul. Après gars yi dugg si biir noonu koo génnee, si la génn taal oto ànd ak sama copain bee Sidi. Léegi bañ demee ba ñu dem ba si yàgg, paa bi daañu yóbbu fee gendarmerie Foire. Léegi bu ñu demee ba dugg ay 3 heures et quelque, ay 3 heures, 4 heures, non non, paa bi, ndax ñun gars yi dañoo defoon convoi topp ko. Léegi paa bi dem ba gendarmerie Foire jàdd, gars yi ñu jàdd tamit fekk ko fa. Léegi paa bi taxaw waxul nag, gars yi commencé ko attaqué, ku ne di wax. Léegi si lañ toog tuuti, ñu ne booy bi dañ koo jël yóbbu ko police mu nekk Wakaam xaw ma. Léegi fa laa mujjee toog ay 4 heures, gisuma dara, dégguma dara. Si laa ànd ak sama benn grand daal ñëw ñibbisi. Mais moom affaire bi métti na torop sax, ndax Baye Ngalla ku baax la, ku yaru. Baye Ngalla tey bu yoroon 500 000 balaa muy tëdd mu taal ko, ndax da lay yóbbu resto, loo bëgg mu jëndal la, loo bëgg loo ko ñaan mu may la. Day sol daal, nga ne ko: "Ngal, daal bi rafet na." Mu ne: "Suba boo ñëwee kër ga naa la ko jox, boo ñëwee musu mu jox la." Ndax Baye Ngalla moo nekk nit koo xamante ne man moom xam naa lu may wax ci moom du bëri daal. Mu métti na lool. Mais ñoom nag mbokk boo yooyu, bu ñu yaakaaree ñun dinañ bàyyi mu sedd, non, ñi ngi nax seen bopp. Duñ bàyyi tey, duñ bàyyi suba, duñ bàyyi ginnaaw suba.
Ngeen defee seen convoi dem si mbokku boy bi, ban réaction la ñu am ñoom famille ñoom?
Non, bu ñu demee paa bi rek la ñu fekk. Waaw, paa bi la ñu fekk ak kii tamit beneen grand. Léegi si nañu wax paa bi: "Ani booy bi?" Dañoo ñëw laaj ko, mu ne booy bi daa dem si kër maamam. Ndax affaire bi ba mu amee, booy ba mu ko jëmee fii la jaar, mooy si buntu kër gi fii la jaar daw. Léegi ñu nekkoon foofu si koñ bi, fii la dëkk si ginnaaw soriwul. Léegi ñu nekkoon fii, grand yi topp ko ba léegi bañ ko toppee dóor ko ay xeer, booy bi daw daal dem. Xaw ma nag ba mu demee, xaw ma instant bi moo ngi police, mais wóorugul. Ndax bañ demee doon nañ laajte ani booy bi fa la nekk, mais gars yi ne jël nañ ko yóbbu nañ ko gendarmerie Foire, mais ba tey ñun xamaguñu si dara, ba tey xamaguñu si dara nag. Mais nañ ñi ñun ñi ngi ñaan na yoon def liggéeyam. Bu yoon deful liggéey nag, ñun nag ñu dinañ def suñu liggéey ñun. Waaw, man moom loolu laa am lu may wax si Ngal nag, mais métti na loolu nag, macha Allah.